Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Présentation ba nekk noonu ci biir géew bi. Papa Yade numéro 2 mi ngi noonu, yëkkati na loxoom moom Papa Yade. Ndeysaan, war a dee rek ki nga xam ne mooy Rëm Junior. Ndeysaan, mi ngi noonu, Rëm Junior ak ki nga xam ne mooy Papa Yade, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi dem sa dernier conseil, nekk si dernier réglage yi. Waaye Rëm Junior, ki nga xam ne mooy entraîneur am, gisuma ko tey ci siège bi. Moom Papa Yade ngi noonu, ndeysaan, doomu Tëngéej, borom Rio. Moom nag sama waay la, ndeysaan, sama xuloo waay la. Jëlal ma Papa Yade ngi noonu. Ak kosom, ndeysaan, yi nekk ci dernier réglage yi. Rëm a ngi noonu ñëw ci moom, lan lay def? Am na gàllaaj ba mu yor, ñëw wërale ko ci bopp bi. Ndeysaan, Papa Yade ngi noonu, jël na li nga xam ne mooy dernier conseil am ak entraîneur am. Ñu ngi noonu ñuy xool ba xam ni naag ni nut. Mel jàmm. Mi ngi noonu ndeysaan ci combat ba ci biir géew bi, arbitre baa ngi noonu di leen woo. Ah, di dox si diggante ki nga xam ne mooy Papa Yade numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw, Rëm Junior moom lañ jàkkaar loolu ndeysaan. Moom Rëm Junior. Arbitre baa ngi noonu di leen wax conseil yi mujj yi, di leen wax li règlement yi nangu ak li règlement yi bañ. Rëm Junior dugg fi nga xam ne mooy écurie Yëmbal mbooloo, waaye ki nga xam ne mooy Papa Yade moo ñu woon ginnaaw noonu, jóge fee ca Tëngéej ndeysaan. Boobu nekk septième combat de la soirée. Rëm nag mi ngi noonu am galaaj bu muy takk topp bëtu ëmba. Waaw, jëlal ma loolu ndeysaan, partagé ma live bi mu yéeg. Arbitre baa ngi noonu laaj na ay jugeem ba xam pare nañu. Ñëpp nee nañ ko pare nañ, nee na mbër yi taxawal fii, laaj leen ba xam pare nañu, nee nañ pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Rëm Junior ak Papa Yade numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi. Attention, ñaari xale yaa ngay lewtoo. Papa Yade ak Rëm Junior ñoom ñaar. Papa Yade ak Rëm Junior, Rëm tubb na suuf, Papa Yade tubb na suuf, ku ci nekk. Attention, Papa Yade daa bëgg a dem cokkaasam moom Papa Yade day dem wala lan la fay fekk. Rëm Junior ak Papa Yade ñoom ñaar ci biir géew bi, ba duñ génn saako ya, ña ngay demee wet. Papa Yade cadré na ko mbëpp taxawaat. Papa Yade attention, dóor na, ba duñ daje, dóoral ma dóor, ba dóor mu daanu da am. Papa Yade ak Rëm Junior ñoom ñaar ndeysaan. Papa Yade ak Rëm Junior ñu attention, dóoral ma dóor. Papa Yade xeex la indi, ba du dóor mu daanu, dem na jël tànk ba, jël na tànk ba, daan na ko. Waaw, Papa Yade daan na ko, Papa Yade daan na ko ndeysaan.
Duma na ko, daan na ko ndeysaan. Papa Yade ak nga xam ne moom mooy Rëm Junior moo nekk noonu ci biir géew bi. Papa Yade daan na ko, da koo dóor dóor une deux ndeysaan, daw sàcc tànk ba ci suuf daan ko ndeysaan. Boobu moo nekk septième combat bi ndeysaan, mi ngi noonu. Rëm Junior ñàkk na ndeysaan, waaye Papa Yade a ngi noonu. Moom doomu Rio baa ngi noonu ndeysaan. Moom Papa Yade a ngi noonu.
Di la delloo siyaar, alhamdulilah. Waay merci waay. Jël sama gaal mu ngi yëmbal. Waaw, foofu laa ko ser. Kutine na ñëw ñu bëre. Arafaas ak Talfa ay génn. Maa ni xaar, maa ni xaar bu ñu ñëwee gis lu nday metti. Maa ni xaar ñooñu naa ñaanal ñu génn, bu ñu génnee dañuy bëre far foos. Maa ni xaar Kirikou moo ko indi, na ñëw jëlee ko revanche léegi si am.